Ñoom ni ñuy doxee dafay mel ni que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mësta am ngañaay. Li tax ma wax loolu nag mooy dañuy ñëw fekk nit ku wax ne kaa leen ngeen santale ma Yàlla ci xéewal gi nga xamante ni nee na Yàlla moo ko defal, ñu topp ko ci. Kon léegi foofu dama leen di laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom amul woon ay ngañaay, amul woon ay xéewal, lan moo taxoon wootewul ne kaa leen ngeen santale ma Yàlla? Loolu njuumte la. Nit ku nekk nag am nga droit nga sant sa borom ci xéewal boo xamante daf la ko defal. Yàlla nee na fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis, si xéewalu borom na nga ko waxtaane, na nga ko wane. Bu la joxee alal nga dépensé ko fu neex Yàlla subhanahu wa taala, bu la joxee doom nga yar ko ci lu neex Yàlla, et cetera. Beneen bi liy wane ne nit ku nekk mën nga santal sa bopp Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla dafa wax ne ci si Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin, loolu la tàmbalee. Kon sant ñeel na Yàlla. Beneen bi Yàlla mu wax ci Alxuraan wa qul alhamdulillah, na nga sant sa borom. Kon sant lu sax la. Yàlla waxaat ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Boo leen ma santee ma dolli leen, waaye boo leen ma weddee bañ maa sant ma mbugal leen. Kon sant ci jaamu Yàlla yi la bokk. Beneen bi Yàlla subhanahu wa taala waxaat na tamit ci Alquran imalu ala Daawuda sukra wa qalilum min ibadiya shakur. Kon mu ne lu ñëw samay jaam ñoom ñoo may sant. Kon moo lay won ne Yàlla dafa bëgg ñu koy sant. Waaye nag kaay leen ngeen santale ma Yàlla, loolu gis ñu ci benn texte boo xamante ni rot na ci te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësu koo def. Lenn daal mës na koo def mooy lan? Mu fekk yahuud yi di feete guddi jour bi nga xamante ni yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla yonent bi naka la tudd, yonent bi la yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, jour boobu Firawna mu muccee ci géej gi ba ñu labal Firawna, mu ñëw fekk yahuud yi di ko woor, mu laaj leen lan moo tax ngeen koy woor, ñu ne jour bii la Yàlla muccalee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla Moussa ci Firawna. Léegi nag ñoom looloo taxoon ñu ko doon woor, mu ne kon man ginnaaw si ki tey dama koy woor. Foofu la moo tax ñu koy woor, c'est parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo joxe ndigal ne nañ ko woor, ndax jour boobu noonu. Kon boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ci ñi nga xamante ni ñoom dañuy yoonal ci lislaam, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jox faveur boobu noonu muy yoonal ci diine. Beneen bi Yàlla subhanahu wa taala wax na ne ci aaye benn aaye boo xamante ni maa ngi teewlu aaye bi naka la tuddati sax, Yàlla mi ngi wax ne man yaskuru fa innama yaskuru li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyul xamid. Kon Yàlla sant yi muy wax yépp nit ki la koy yemaleel boppam. Ku sant Yàlla nga sant, kon boog sa bopp nga ko defal, mi ngoog. Kon amul droit nit naan kaay leen ngeen jaamu leen ma Yàlla, ndax sant ci jaamu Yàlla yi la bokk. Barakallah.